Kër jàmbur du kër. Bafara dañ la dénk kër gi, jéemal jubal. Ku tukki ñu reer sa ginnaaw jëngo Moussa borom kër gi. Waaye bàyyi na fi taawam benn baar, nee na kër gi ñëpp a jubal, kenn du ko taal. Waaye aada caatu fara réew na, xàmmeewul jàmm ak safaan bu gën. Sàmba sa mag la te yaru na, xam ne na kër gi jàmm fi gën. Seeni locataire la, nee na dafay fëlaale sànni ba mu bëri doole. Ba mu bëri doole.
Salaamaaleykum Samba.
Waaw Ndoumbé.
Ça va?
Ça va bien.
Maa ngi si jàmm.
Yow foo nekk heure bi?
Sama yaay laa doon jàppale moo tax.
Ah, loolu moom baax na.
Samba, tey de li prof bi doon expliqué.
Waaw.
Comprendre ma ci dara dara dara.
Yow doo suivre classe, dégg naa.
Damay suivre sax de.
Ma xool. Waaw Ndoumbé, voix active, voix passive. Passive. Xoolal, au voix active, le sujet fait toujours l'action. Exemple, Fatou lave les bols. Fii Fatou mooy def action bi. Mais au voix passive, le sujet ne fait plus l'action, mais plutôt la subit. Donc, exemple, les bols sont lavés par Fatou. Il y a la présence de l'auxiliaire être. Loolu donc mooy seen différence ñoom ñaar. Est-ce que comprendre? Ndoumbé, yaa ngi comprendre? Ndoumbé?
Waaw, maa ngi comprendre.
Ok, loolu dong la. Yow lii dong nga nekk fii kii nii.
Démb ñu ko doon expliqué comme ay chinois.
C'est que nag prof bi du attardé wu ci yii nii parce que lii dafa lii c'est très débutant. Si ay sixième, cinquième nga ko war a jàng, kon du ci attardé wu.
Baax na. Waa Samba, ma laaj la.
Loolu laa yegg.
Xanaa amoo copine?
Man maa copine kay.
Kan la?
Yow yaa gën a xam ne man sama livre bi kese mooy sama copine, amul beneen copine. Waaw, mooy leneen.
Doo toog sa xel di nekk si jigéen?
Jigéen?
Waaw.
Waaw.
Kan?
Sama xel day nekk sama yaay.
Man nag doo toog sa xel di nekk si man?
Yow am kay, sama xel day nekk si yow kay. Gis nga boo ñëwee fii mooy jàng si, booy dem damay xalaat ñu agressé si yoon bi wala nga tardé wala leneen dal la ci yoon bi, dama lay ñeewantal quoi.
Kon baax na. Xam naa maa ngi ñëw dugg.
Maa ngi dem.
Balaa maa gën a guddee, waaw.
Déjà voilà, réviser leçon bi, dégg nga. Soo na ngay dugg.
Waaw, ok, amul problème. Suba 8 heures 10 heures laa.
Xam naa kon duñu mën a gisante parce que man 10 heures laay dugg.
Waa, baax na.
Ok, am problème.
Ok, maa ngi.
Mais na nga réviser, dégg nga.
Waa.
Ok.
Daa am benn affaire bu ma la bëgg a laaj. Bu ba léegi maa la ko bëgg a laaj waaye jàmm la rek.
Mbaa jàmm.
Waaw, xam nga sama waay nga. Te des fois am na loo xam su la ko bëggee laaj daa am lu may dutee, moo tax du ma la ko bëgg, du ma bëgg àgg yow.
Dëgg la.
C'était juste rek pour xam sa doom yi ndax xamal nga leen di bokkuñu ndey ak baay, ndax xamal nga leen ndax aussi tamit ndax ñu ngi dem di seet seeni ndey.
Waaw yow. Gis nga Moussa, xam nga lu ma lay xamal. Man dooma sonal. Dégg nga baax ma la wax. Ñoom xamuñu kuy seen yaay, mais xam nañ kii seen baay. Mënu maa fat sama njaboot ba pare bëgg fat sama xel. Du dégg nga baax ma la wax.
Su lu laay leen.
Waaw kay, xale yi si jëmmam xamuñu seen yaay, mais xam nañ seen baay.
Waaw,
Maay seen baay.
yaay seen baay, loolu kenn naatable wu, mais dama bëgg a def leen sa bopp. Doom nawle la, ndey it nawle la. Di nga xamee ne yaay seen baay noonee lañ war a xamee kan mooy seen ndey. Bu fekkee xamuñu ñu bokkuñu ndey ak baay, dañ leen ko war a xamal. Ndax aussi tamit dañoo war di dem di seeti seen yaay.
Gis nga ñoom xamuñu seen ndey, mais xam nañ seen baay. Xam nañu maay seen baay. Tey mënoo maa fat sama njaboot ba pare bëgg a fat sama xel. Duma ko nangu. Moussa, régler sa problème, ma régler sama problème. Mais lan la?
Bonsoir. Bonsoir. Naka ya?
Bu toog sama tànk bi waay yow.
Waaye bu sa tànk sama papa yaay.
Waaw dégg rek li ma la wax. Bay waxtaan sa papa sama yoon newu si. Sonal ngeen ma trop.
Moïse naka la?
Benn waar.
Yow da nga bàyyi wax, da nga bàyyi wax, wax nga bàyyi.
Xam nga mi ngi ni kii yaroo da nga réew ba dof. Man du ma sa morom boo naan dama bari wax.
Kay wax tuuti.
Kii lu mu réew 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 xam na ne maay baayam te xam na kan mooy ndeyam te man xam naa ne ci farata ak Yàlla sunas Muhammad laa ko amee.
Voilà, dëgg la.
Yaa ngi gaarwaal de.
Voilà. Léegi kon kan laa fi gaar wala yaa fi bëgg ni gaar waale sa baay fara mi barki dem romb naa ko fii ci garab gi fekk fi ba taxaw fi benn femme ne da koy luye kër gi.
Kan?
Moom.
Tey Zakaya nax.
Maa ci fekk maa ci teg sama bët waaye kon bu loolu kon làmbaay ñaaw. Léegi bëgg na moo nga jël sa propre décision xam ne yaa moom kër gi sa kër baay la te Yàlla tere teraatoo su ma deewoon kër gi yaa koy doon.
Yow yaa sadik.
Voilà. Léegi bëgg na moo nga bàyyi ci xel.
Ay amuy poyem am poyem.
Amal fula sa bopp.
Kii
Yore kër gi à ta main. Voilà li laa la wax.
Bu ko defee booy de yi nekk ci kër gi yëpp dinaa leen yegee.
Wasalaam.
Booy demee Isaya damay jël sama responsabilité. Article 1 nag yi may xamay code pénal yi moo ko bind. Gars yi bii 6 heures ngay tëdd yow.
Kan mooy tudd 6 heures man?
Yow 6 heures ngay tëdd, 18 heures. Amuy génn à part 18 heures yow doo génn, yow sa couvre-feu 18 heures yooyu demaay.
Kan man nga wax.
Waaw yow Faya.
Dégg rek li ma la wax laa la du ma sa morom. Waaw yow yaa réew.
Yow Faya, yow Faya, yow foo toj? Fii amoo yow damay nga bëyangu ji.
Waxal ak moom de.
Sa baay la jox ko cër tuuti.
Day amuy tëj.
Waaw dégg rek li ma la wax.
Maa ngi ñëw ci biir ndax man damaa xaw a kii damay wàcc yoon.
Damay nga dayoo ji man kër gi maa koy yegee.
Waaw xaw kaa jox cër sa baay la.
Dinaa ko jox tëj, dinaa ko yegee ni ma ko waree yegee ku nekk ma tegee sa payas. Yow bu yow affaire adduna bi nii la yow da ngay cogg ba xëy dee.
Man du ma wax, man du ma nekk fii di wax di la jox ngay wax di ma delloo. Dégg nga bu baax li ma la wax. Man du ma sa morom. Boo bëggee morom na nga ko wuti.
Faya xooy doo ci daya naada doo ci naada ngay nganda nganda yu bu yow ñu de yaa faya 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 ba yëngu ji.
Waaw dégg rek li ma la wax. Jabaata nga trop. Du ma lim nga naay bërëb nga mel ni yow kenn xamul la ngay nural nii.
Faya yow bu fekkee juddoo woo si kew dina ma jaaxal da ngay weex rek foo tooyu da ngay weex.
Mu lay def ni la sa kanam nga doon di mel ni kaas ataay bu toj nii.
Waaw baax na jërëjëf damay xoy xoy sa tubéy daa bañ a faya caleçon boyoode yi boyoode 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 koto bi caleçon boyoode boyoode ngay sadik sadik yu fii gaa bi sama kër papa ya fii kenn doo yëngal yëngal fépp benn baay dafay yëngal fépp fii maa yëngal fépp xoolal daya naada ngay Tokyo Tokyo ngay bandi bandi da ngaa gedd da ngaa gedd yéeg kay xool ngay xëddee nettatu di ngada ngada yu tey Zakaya nax. Papa Faye yëkkati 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 ko normal waay bu mu daan de bu mu daan de sama yére papa moo nekk da ngay xool yi ngay def xoolal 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 yëkkati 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 ko baax ah damay gaaw tuuti waay booy gaaway yëkkati Maria bi gaaw waay Papa Faye gaaway ah Maria bu yéen ko di dafa leen ndànk Maria bi yëkkati leen ko normal yéen ñaar wax. Papa Faye yow gaaway waay waxal xoolal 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 ñaari booy nee yëkkati Maria bi yëkkati Maria bi ah mu ngi di bi ngeen koy di sof doy waay yéen yow Faye Faye dama jël sa kii bi ngeen dem waaye damay waay yow tamit jam soo sa yére bi ngeen dem waay yow borom say bi ñu ngay xaar xaar yi ma wax naa yéen su may jiitoo da ngay dox de bu may jiitoo da ngay dox wax naa yéen.
Waaw mais yëkkatee mat lay quoi.
Maa waaru waxtaan wax dëgg kër jàmbur du kër Pafara dañ la dénk kër gi jéemal jubal ku tukki ñu reer sa ginnaaw jëngo Musa borom kër gi waaye bàyyi na fi taawam benn baay nee na kër gi ñëpp a jubal kenn du ko taaw. Baay aada caatu fara réew na xàmmewul jàmm ak safaan bu gën sàmba sa mag la te yaru na xam na ne kër gi jàmm fi gën seeni locataire la nee na dafay fëlaale sànni ba mu bëri doole ba mu bëri.